Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bu ma gisee nit ñi xëccoo ay terrain rek, daf may jàpp, parce que terrain dëgg-dëgg yi xëccoo woon ko te mooy bàmmeel yi.
Ragaluma dee, dee ñu fàtte ma laa ragal. Waaw, ku ñu fàtte rek dee nga. Te dinaay faral di wax ni nit ñi àdduna njett na leen ci façon boo xam ni ñaanal néew sax nañu ca meloon melatuñ ko.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede suna Rasul la dëgërloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew mi, dañal fi réer asafarloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal, nañ ko seetloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France te geer ba mu jeexloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na loolo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mam asu naa wiiru waayam jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Li aas liggéey boo ko xoolee daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasul da ko bégloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii Cheikh la doyloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo.
Asmaalik yaay kenn diine
si ngaari yow
lanu wooloo.
Mu xam ni lii Ku ko boole suna si Rasul am fa biilo mu xam ni lii ku ko boole suna si Rasul am fa biilo mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaali yaay kennu diine.
Si ngaari yow
lanu wooloo.
Mu xëy ci boole njaboot Maodo xëy ci boole njaboot surtout bu Rasul bala doy dundal na wàllu shari'am dundal xaqiqa wakiiloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Maodo dundal na wàllu shari'a góor gi dundal xaqiqa Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa góor gi dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Gañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo. Lisaanu xaal la mu feeñal wu jëgg maqal du ko suuloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo. Sëtëm yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal samaam loolu aayul ki doom ju baax xam nga looloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Ngeen sagal seen maam yi.
Loolu aayul.
Réew mi sagal sa maam.
Loolu aayul.
Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw sagal sa maam loolu aayul. Kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu. Nga wone sa maam na mu farlu. Day tax nga gën di suturlu. Sun maam yu baax yi ci réew Maam Maodo Si. Maam Maodo Si mi ci réew Maam Maodo Si mi ci réew Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni. Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni. Sëñ Babacar Sy mi ci réew Maam Haji Mansour
mi ci réew mi.
Maam Dabax Malik mi ci réew mi. Xam ngeen ni am nañu farlu. Bu watt bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wooloo.
Nu ñaan borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yi ne ci ñaan yi xalima bindul. Li xol bi yi ne Maodo Si.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Babacar Si.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Haji Mansour.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Dabax Malik.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Mama Habib.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Baye Jamil.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Sura Mbay Si.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Cheikh Tidiane.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Baye Aziz.
Xalima bindul ko feeloo.
Li xol bi yi ne Mbay Si Mansour.
Xalima bindul ko feeloo.
Li qalbi ne Maodo Si.
Xalifa bindul ko perloo.
Salaatullahi salaamam ala nabi rasulu te saaba yaa taabiina ba saa taxaw di ca terloo.
Bu ma gisee nit ñi xëccoo ay terrain rek daf may jàpp. Parce que terrain dëgg-dëgg yi xëccoo woon ko te mooy bàmmeel yi.
Ragaluma dee, dee ñu fàtte ma laa ragal. Waaw, ku ñu fàtte rek dee nga. Te dinaay faral di wax ni nit ñi àdduna njett na leen ci façon boo xam ni ñaanal néew sax nañu ca meloon melatuñ ko.
Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede suna si Rasul la dëgërloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew mi dayal fi réer asafarloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal nañ ko seetloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France ca geer ba mu jeexloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na loolo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Mam asu naa wiiru waayam jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Li aas liggéey boo ko xoole daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasul da ko bégloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii Cheikh la doyloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul Am fadilo.
Asmaali yaay kennu diine.
Singaari yow
lanu woolo.
Mu xam ni lii ku ko boole suna si Rasul am fadilo. Mu xam ni lii ku ko boole suna si Rasul am fadilo. Mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaali yaay kennu diine.
Singaari yow
lanu woolo.
Mu xëy ci boole njaboot Maodo xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul bala doy dundal na wàllu shari'am dundal xaqiqa wakiiloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Maodo dundal na wàllu shari'a góor gi dundal xaqiqa Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa góor gi dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa Maodo dundal na wàllu shari'a dundal xaqiqa lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Gañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo. Lisaanu xaal la mu feeñal wu jëgg maqal du ko suuloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo. Sëtëm yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal samaam loolu aayul kuy doom ju baax xam nga looloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Ngeen sagal seen maam yi.
Loolu aayul.
Réew mi sagal sa maam.
Loolu aayul.
Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw sagal sa maam loolu aayul. Kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu. Nga wone sa maam na mu farlu. Day tax nga gën di suturlu. Sun maam yu baax yi ci réew Maam Maodo Si. Maam Maodo Si mi ci réew Maam Maodo Si mi ci réew Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni. Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni. Sëñ Babacar Sy mi ci réew Maam Haji Mansour
mi ci réew mi.
Maam Dabax Malik mi ci réew mi. Xam ngeen ni am nañu farlu. Bu watt bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu woolo.
Nu ñaan borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yéene ci ñaan yi xalima bindul. Li xol bi yéene Maodo Si.
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yéene Babacar Si.
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yéene Haji Mansour.
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yéene Dabax Malik.
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yéene Mama Habib.
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yéene Baye Jamil.
Xalima bindul ko
Li qalbi yi ne Sóora Mbay Si.
Xalima bindul la ko peerloo.
Li qalbi yi ne Cheikh Tidiane.
Xalima bindul la ko peerloo.
Li qalbi yi ne Baye Aziz.
Xalima bindul la ko peerloo.
Li qalbi yi ne Mbay Si Mansoor.
Xalima bindul la ko peerloo.
Li qalbi yi ne Maodo Si.
Xalima bindul la ko peerloo.
Salaatullahi salaamam ala nabi rasulu te saaba yaa taabiina ba saa taxaw di ca terloo.
Bu ma gisee nit ñi xëccoo ay terrain rek daf may jàpp. Parce que terrain dëgg-dëgg yi xëccoo woon ko te mooy bàmmeel yi.
Ragaluma dee, dee ñu fàtte ma laa ragal. Waaw, ku ñu fàtte rek dee nga. Te dinaay faral di wax ni nit ñi àdduna njett na leen ci façon boo xam ni ñaanal néew sax nañu ca meloon melatuñ ko. Asmaalik yaay kenn diine singaari yow lanu wooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Jàkkaam yi fii doy na seede suna Rasul la dëgërloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Dundal na diine ci réew mi dayal fi réer asafarloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Li Maodo taalif ci téere xajul ci gaal nañ ko seetloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
La tàmbale ca Ndakaaru bay ko diwaar di ca leerloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Demal Gabon gis la Maodo dundal ca réew ma nga fuguloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Te boo demee Paris daa gis jumaay fa ñoom jule yéem loo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Alxaaji Abdul Hamid Kan moo ñaan ca xeer wa qabooloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Mu dem ba Kaaba ga ñaanal France te geer ba mu jeexloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Ci yéene Maodo la ñaane ñëw ay wa jeex def na loolo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Mam asu naa wiiru waayam jëfam yi fii mënta suuloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Li aas liggéey boo ko xoolee daa xam donoom ci Rasuuloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Ba tax na kuy roy tànkam daam Rasuul da ko bégloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Mu tànn Cheikh jël tariqam tasaare fii Cheikh la doyloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatixi mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo.
Asmaalik yaay kennu diine singaari yow lanu wooloo.
Salaatul faatiha mbaaxam la Maodo xool bëtu teyloo. Salaatul faatihi mbaaxam la Maodo
Xool bëtu teel mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo.
Asmaali yaay kennu diine.
Si ngaari yow
lanu wóoloo.
Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xam ni lii ku ko boole sunu si Rasul am fadilo. Mu xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul ba la doyloo.
Asmaali yaay kennu diine.
Si ngaari yow
lanu wóoloo.
Mu xëy ci boole njaboot Maodo, xëy ci boole njabootam sa tubu Rasul bala doyloo. Dundal na wàllu shari'am, dundal xaqiqa wakiiloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Maodo dundal na wàllu shari'a, góor gi dundal xaqiqa. Maodo dundal na wàllu shari'a, dundal xaqiqa. Góor gi dundal na wàllu shari'a, dundal xaqiqa. Maodo dundal na wàllu shari'a, dundal xaqiqa. Lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Gañi lisaanu xaal bàkk Maodo ba tey maqal di ko feeloo. Lisaanu xaal la mu feeñal ngu jëgg maqal du ko suuloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Réew mi lisaanu xaal la mu feeñal wu jégg maqaal du ko suuloo. Sëtëm yi ko feetal na Yàlla fay leen ci looloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Réew mi sëtëm yu baax yi ko feetal na Yàlla fay leen ci loolu. Sagal samaam loolu aayul, ki doom ju baax xam nga looloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Ngeen sagal seen maam yi.
Loolu aayul.
Réew mi sagal sa maam.
Loolu aayul.
Gaañi sagal sa maam. Loxo ca kaw, sagal sa maam loolu aayul. Kuy doom ju baax xam nga loolu. Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farloo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Te boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu, nga wone sa maam na mu farlu, day tax nga gën di suturlu. Sun maam yu baax yi ci réew mi, Maam Maodo Si, Maam Maodo Si mi ci réew mi, Maam Maodo Si mi ci réew mi, Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Maam Sidi Ahmad ma ca Saloni, Sëñ Babacar Sy mi ci réew mi, Maam Haji Mansour
mi ci réew mi,
Maam Dabax Malik mi ci réew mi. Xam ngeen ni am nañu farlu. Bu waat bu ñuul boo ca dencee jama wurus la wu cher loo.
Asmaali yaay kennu diine. Singaari yow lanu wóoloo.
Nu ñaan borom bi mu dolli ngërëm ci ñoom te mu tego li xol bi yi ne ci ñaan yi xalima bindul li xol bi yi ne Maodo Si,
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yi ne Babacar Si,
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yi ne Haji Mansour,
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yi ne Dabax Malik,
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yi ne Mama Habib,
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yi ne Baye Jamil,
Xalima bindul ko perloo.
Li xol bi yi ne Suur Mbay Si,
Xalima bindul
Li qalbi yi ne Cheikh Tidiane. Li qalbi yi ne Baye Aziz. Li qalbi yi ne Mbay Si Mansoor. Li qalbi yi ne Maodo Si. Salaatullahi salaamam ala nabi rasulu te saaba yaa taabiina ba saa taxaw di ca terloo.
Service commercial Mbacke Kadior TV pour seeni publicité.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.